Xam ngeen ne football bi, waa FIFA ci boppam ñoom ñoo ko bëgg a yàq. Man maa ngi fàttaliku bu ñu nekkee woon booy ay jamono, ñu nekkoon diwaan si la seen màggal gi barki démb la woon sax. Xoola, ñun ñi tolloo rek ñooy football. Soo ñëwee nga sut ñu mag nga bokkoo, même su fekkee yaa ngi soog a juddu sax, soo ñu sutee rek bokkoo. Ñi tolloo rek ñooy football. Mais lii kii amul fulla sax. Nit da ngay dem football ci say nawle, yow sa moroom sax dafa nekkul ci football bi yépp. Yaa sut ñëpp, ñàkk nga fulla trop. Gileem si xaw ma nan lañ ko doon waxee, gileem si biiru bëy. Beneen bi, ku xam kañ la ñuy saaga Ibrahima Mbaye? Ku ko xam, ku xam waa Sénégal kañ la ñu war a saaga Ibrahima Mbaye? Ñu ne nag football du diine. Ba mu nekkulee diine nag la ci ak yàq bokkoon. Xam nga diine moom yàq bokku ci. Ba football nekkulee diine nag la ci yàq bokkoon. Comme ku yàq da ngaa war a yàq. Ku xam daal kañ la ñuy saaga Ibrahima Mbaye rek. Man ñi nga xam ne avant match bi ñi ngi doon wax, ñooñu am ma ak ñoom benn problème, ñooñu mun nañ wax. Mais jàll na ba pare, jeex na ba pare. Mënoo wax a wax a wax bañ footballaat match bi. Looy wax fa nga nar a nekk yor sa téléphone rek ñee ñee ñee.
Aujourd'hui. Aujourd'hui aussi.
Hee, loo gis ci match bi?
Sénégal day indi ndam.
Sénégal day indi ndam li.
Suba balaa midi.
Ay waaye ndaw sàmm, man de seetkat bu jongooma sax laa gëj a gis.
Suba balaa midi nañ ma woo ma génnee sarax.
Moom kay dinañ la woo.
Nañ ma ko tante.
Nañ la lan?
Ko tante.
Kottante waa suñ la kottantee après.
Bu ma génnee sarax yi, incha Allah Sénégal day indi ndam bi suba.